Imagine nit di jël gerteem dem ba mu amul, gisul ku ko jaay. Léegi da koy da koy, non pas taaraar, taaraar machine la. Te taaraar bi, xam nga da nga koy fay.
Ñuy seggaatee affaire bi génn suuf si en fait, voilà.
Xam nga loolu sax jamonoy Wade lañ ko gëjoon a gis, mais fi mu toll nii, maanaam gerte gi, nit ñaa ngi koy ràngu. Maanaam par exemple man damay ñëw ne la damay jënd gerte waaye 250 laa koy jëndee.
Soo paree nga jaayaat ko.
Bu ma paree ma dem jaayee ko 305 francs. C'est-à-dire opérateur économique yi ñoo yàq mbayum Sénégal. Ousmane Sonko à Passy dafa am lu am important lu mu wax. Et loolu ba mu ko waxee, jarul woon muy def ay tournée. Dañoo waroon def ci ay réformes, mais réformes yi da nga ciy boole baykat yi, parce que yow mënoo dem Passy nga ne leen baykat yi kontaanuñu, opérateur économique yi kontaanuñu, état bu Sénégal kontaanuñu, te at bu jot on fait la même chose. Waaw, léegi nan la ñu war a mën a def pour que mbay mi ci jëmi boppam ñu mën a dépasser ci stade bi mu annoncé ne
Enlever subvention.
Créé na avant subvention yi, mu ni créé na benn comité boo xamante ni primature la ko créé, ma nga biir primature, béykat yi yëguñu ko. Comité boo xamante ne yow ba nga koy créé, yow yëgaloo ko opérateur économique yi, yëgaloo ko béykat yi, acteur agriculture yëpp yëgaloo leen ko. Nga créé comité, comité ba ñan ñoo ca nekk, lan la ñuy waxtaanee? Saa boo bëggee changer problème mu baykat yi, da ngay dem ci baykat yi, da ngay dem ba ci baykat yi. Comment tu peux comprendre qu'au Sénégal en 2025 ñu ngi béyee gopp ak ileer ba tey? Ana tracteur yi ñu fi indi woon yëpp, ñu ne bay léegi tracteur yaa ngi nii, baykat yi lañ koy jox. Na baykat yi génnee seen tracteur ñu xool.
Est-ce que c'est ñu ko nag Sénégal de li fi am?
Xam nga aussi Momo, xam nga aussi loolu li ko andi mooy, xam nga aussi li ko andi mooy. Fatima, fi may commencer mooy sànq kànn bi nga commencé si wax waxi populisme bii am si réew mi. Parce que ñun aussi ñoo leen ko yombal. Populisme boobu ñun ñoo ko yombal, c'est-à-dire ñun ñoo leen ko yombal ba populisme mën a jàll. Parce que boo jëlee si kaaw Ousmane Sonko mii, Ousmane Sonko amul lu mu waxul, c'est-à-dire wax na lépp, wax na lépp. Ousmane Sonko wax na si bay bi, wax na si napp gi, wax na si xale yi, wax na si lépp. Lan la Ousmane Sonko mën a waxaat lu bees? Lan la ñu mën a waxaat? C'est pourquoi soo ko xoolee, il ne fait que répéter, parce que wax na lépp. Te day fàtte ne dafa wax a wax wax bañ fal leen, dafa wax ak Sénégalais yi ba baykat yi bokk si moom, ba nga xamante nappkat yi ñëw jot bokk si combat bi, étudiants yi bokk si combat bi, enseignants yi bokk si combat bi, askanu Sénégal gi xaaj bi, jeunes yi, ndaw ñi bokk si combat, ndax li mu leen waxoon. Et Ousmane Sonko, il continue di waxaat ba di waxaat ba léegi, parce que li mu waxoon lépp mi ngi fi tege. Il ne fait que répéter. Ñun ñoo ko yombal, alors que bañ ko falee, bu ñu restoon si li ñu war a nekk, qu'est-ce qu'on attend de Ousmane Sonko ak ay ñoñom? La ñuy xaar si ñoom mooy résultat ak ay solution, parce que ñoom ñoo waxoon ba ñu jox leen. Li ñuy xaar si ñoom lenn kese la. Moom daa focus woon si 2024, man ma focus si ay résultats ak ay solution. Man su ma ñëpp déggaloon, du ñu waxati si waxi Ousmane Sonko ak waa Pastef tant que defuñu résultat si réewu Sénégal, parce que on attend que des résultats et des solutions. Mais ñun, suba si mu dem fenn ñu wax si moom, ginnaaw suba mu wax leneen ñu wax si loolu. Beneen bi mooy soo jëlee. si kaaw
Est-ce que ci moom la ñuy wax, ci pratique bi, ci acte yi muy posé la ñuy wax?
Ma ñëw, waaw. Soo jëlee par exemple Ousmane Sonko bu dem à Touba, lan lañ ko mën a waxtaanee? Damay wax si askanu Sénégal rek, lan la ñu mën a apporter? Ñaata kilifa ñooy dem si à Touba dans les silences? Li ñuy xaar si moom mooy tey il est le chef du gouvernement, moom ak ay ñooñom, waa gouvernement du Sénégal, andi la ñu ay résultats si emploi des jeunes bi ko wax yow, andi la ñu ay résultats si li nga xamante ne mooy wàllu mbay mi, andi la ñu ay résultats si wàllu napp gi, industrialisation, parce que yéen a ko waxoon si wàllum dundu Sénégal. Su ma ñëpp déggaloon, du ñu waxati si ñoom tant que teguñu fa ay résultats, parce que nag wax a wax a wax kase feesul ay biir. Si wàllu mbay mi, amul lu ñu wax woon si mbay mi, amul lu ñu yaakaar woon baykat yi, amul lu ñu tegoon comme yaakaar goo xamante ne baykat yi ñu ngi foogoo ne ñii bu ñëwee solution bi yëpp sotti. Waaye tey la baykat yi amul si jamonoy Macky Sall ak jamonoy Abdoulaye Wade, moom moo yàgg wax sànq, suñu ko amaatoon tey jël ko, suñu ko amaatoon tey dañuy toog di wëlis. Lu tax mënuñu koo amaat? Parce que problème expérience dafa jouer, parce que dafa am ñu Abdoulaye Wade doon defee ak baykat yi.
Man Diomaye
dafa am nu Macky Sall doon defee ak baykat yi.
Président Diomaye laa yërëm.
Parce que dañoo ñëw tey moo ne nañu carrément que ñii ñu yor ñoom, ils cherchent, dañuy xool fan la ñuy jaar ba génn si. Cherche boobu ñuy cherche, loolu expérience moo koy def. Loolu moo tax manque d'expérience bi mu ñuy coûter cher. Moo tax tey si wàllu mbay mi, y a pas de solution. Moom mi ngi wax sànq si boo bëggee li jënd problème baykat yi, Da ngay dem si biir baykat yi, nga ànd ak ñoom. Un État ne fait que encadrer le secteur économique. Da ngay encadrer, woo baykat yi, encadrer leen. Loolu moo àndoon Macky Sall mu teel na comprendre pour ubbi li nga xamante ne mooy bunt yi, parce que tey gerte googu ñoom ñuy am, mais suñ ko lekkul, suñ ko jëlul yóbbu ko Sonacos, suñ ko jëlul lijjanti ko si baykat yi, mais gerte bi xalaat duñ ko toccu mi ko, duñ ko sangoo, duñ ko xool mu ñuy xool. Il faut que na nga jëm a am ay voies et moyens pour xool nan la ñuy fexe ba lijjanti loolu. Loolu moo àndoon li nga xamante ne mooy ñu ubbi frontières yi pour mën a bàyyi li nga mooy Chinois yi ak yeneen étranger yu am doole ñu mën a ñëw. Beneen bi aussi mooy fii si réewu Sénégal gi am na ay champion économique yoo xamante ne ñoom boo leen mayoon doole, ubbil leen, favoriser leen, may leen gëdd, ñu mën a liggéey ak baykat yi pour mën a utiliser seen gerte gi pour mën a fexe ba def li nga xamante ne mooy li mu ma wax sànq, maanaam def si li nga xamante ne mooy peut-être que lijjanti si wàllum diwliñ, lijjanti si wàllum leneen loo xamante ne mën naa ànd ak gerte gi. Mais loolu pour mu am, il faut que ñu xam ne li ñu jaay lépp, ce n'est que des discours. Li ñu waxoon lépp, ce n'est que du populisme. Léegi nag li may bañ mooy ñu tomber si pièce bi nga xamante ne Pastef ñu ko bëgg a tegal. On ne peut pas rester du lundi au dimanche, du matin au soir, à parler que de Pastef et de Ousmane Sonko. Ñun ñoo war a dakkal loolu. Nu ñu koy dakkalee mooy tant que andiwul leen résultat ak ay solution. Ñun dañuy wax ci xale yi lan la ñuy xaar ci yéen, lan la ñuy xaar ci may mi, lan la ñuy xaar ci napp gi, lan la ñuy xaar ci cag-cag maan, ci xale yi nga xamante ne ñoom dañoo yaakaar ne dañoo liggéey seen i bopp, seen i problème nag. Li nga xamante ne mooy marché bi nga xamante ne dund gaa ngi seer, suñu le marché bi nga xamante ne koom-koom bi, pouvoir d'achat bi, kenn xamante tey nu muy mel, parce que foo fëgg tey doo gis usine bu la jël, doo gis emploi, doo gis li nga mooy liggéey. Loolu mooy waxtaan bi. Mais bu ñu bëggee toog, Sonko wax li suba ngoon lii, tey baykat yi.
Mais du loolu la ñuy def nii.
Bien sûr, bien sûr, loolu la ñuy bien sûr, bien sûr.
Je pense que ne sur le plateau, On prend li nga xamante ne moom moo di l'actualité. Et l'actualité, c'est quoi? Depuis presque plus d'un mois, chaque jour ñu indi fi thème bi jëm ci wàllu campagne bi, jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne Baykat yi dañ ko wax ba fu mu toll nii mooy loolu, tous les jours loolu la ñuy
Dañ cee wax ba sonn. Ba sonn.
Bien sûr, bien sûr.
waxtaanee jëm ci baykat bi. Je pense que ne kenn
C'est ça que je dis, loolu laa bëgg a wax, loolu laa bëgg a wax.
C'est pour détourner.
Et léegi loolu nag ñu ñoo ko war a mën a jeexal, taxaw si ni nga xamante ne mooy secteur yi nga xamante ne moom nga wax sànq, Fatima, moom nga lim yëpp, secteur économique yi nga xamante ne ñoom lañ soxla ñu andi ko ay solution ak ay résultats, ñu concentre si loolu, focus si li nga xamante ne mooy mbay mi, nappkat gi, sàmm yi, emploi des jeunes. Sonko bu nekkee si leneen, ñu woo ko ne ko lii dañuy waxtaan ak yow, ñun waxuñu ak yow si li ñu bëgg a yóbbu si say kuréel politique, si say déma li nga xamante ne mooy si say stratégie politique, si li nga xamante ne mooy say coow politique. Loolu intéressé, loolu yow la ak say militant. Li ñu bëgg mooy yaa waxoon ba ñu fal la, kaay taxaw si liggéey bi, nga wax si, andi résultat ak solution, parce que yaa ko waxoon, mbir maa ngi nii taxaw di la xaar. Lu waaye du waxoon na ñëw def ko tey mu leer.
Jërëjëf Kader. Ba tey ci li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku tournée moom la élémaanu jëwriñ yi Alassane mu ngi koy wax léegi, bëgg a xoolal boppam peut-être la situation boo xamante ne gis nañ ne ñoom ñëpp ñu ngi koy naqarlu, jàpp ne métti na ci ñoom.
Fatima, man je pense que Ousmane ci jouer film la nekk.